Bismillah, aoudu billahi, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àqu te di leen baal, di ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Tey dañu bëggoon a indil njariñ lu am solo ci bépp doomu aadama boo xamante ni maanaam dépense war na ko. Secret bi la, képp ko def doo ñàkk dépense mukk ila abadan. Dépense nag nekkul la ñuy lekk rek, waaye lépp loo xamante ni aajo njaboot gi la tam war la rek, ci dépense la bokk. Njariñ li leen nag ñu ngi koy liggéey ak fi jiidiha ak aya 6 suratu Isra, maanaam mujjug aya 6 suratu Isra. Suñu Boroom di cee wax: wa amdadnaakum bi amwaali wa banina wa ja'alnaakum aksara nafiran. Laay joojale boo seetloo mi ngi jàpp 1646. Suñu Boroom di ca wax dinañu leen tawfeexal alal ak i doom te dinañ leen may njaboot gu bari. Boo seetloo aaya jooju nag, suñu Boroom mi ngi ci joxoñ xale yi waa bànni Israil ci jamono joo xamante ni suñu Boroom da leen doon génne ci njàqare, jamono ju leen defal kàttan, may leen victoire ak xéewal, di leen dig ak njaboot gu barkeel ginnaaw bu mu leen tegee ay nattu. Képp koo xamante ni bëgg naa def bile secret nag, dangay bind xaatim bi nii ma ko bindee, nga xamante ni am na baytu yoo xamante ni ci biir ñaari baytu, benn bi def xayul xayum, benn bi def fi jiidi xaa, comme noonu nga koy bindee. Waaye xaatim bi ñeenti yoon nga koy bind. Soo bindee xaatim bi ñeenti yoon, ci digg bi bu la neexee nga def ci sa aajo, wala rek nga def ci jëmmi laaya ji rek, ñaan gu matale la. Gannaaw boo noppee ci loolu la nag, dangay bind aaya ji moom kese 77, bind li nga xamante ni mooy xayul xayumu fi jiidiha 77. Léegi xaatim bi benn bi danga koy sangoo, ñetti ci des danga koy booleeg mbind mi, maanaam nga sangoo ko. Beneen xaatim, benn xaatim bi nga def ci sa aajo, takk ko. Bu ko defee, li nga xamante ni moom nga war a zikkar mooy lii ma indi ci écran bi rek. Gannaaw basmala ak astaxfirullah, dangay zikkar laaye ji limu xayul xayum fi jiidiha te muy 287. Nga zikkar fi jiidiha xayul xayum wala xayul xayum fi jiidiha 1646. Képp koo xamante ni suñu Boroom dogal na ni ñu ko waxee nga matalee ko noonu, bés bu nekk suñu Boroom dina la may lépp lu war sa njaboot rek, may la kàttan ba nga am ko, ba nga mën ko, ba doo ko jéggaani, incha allahu rabbi. Ma am ak leeral gu ma bëgg laabire, ndax day am ñoo xamante ni ay soxna lañuy doon, wala ñoo xamante ni seen jot mayuñ la ko, dañuy bëgg jëfandikoo yile secret yi ñuy jàngale, waaye wird bi lañ ciy xalaat. Wird bi nag day gën a gaawal maanaam njariñ li, da koy gën a wóoral, gën kaa dëgëral. Waaye koo xamante ni mënu ko, mën naa def yépp li nga xam ne dañ koy bind, mu bind ko, sangoo ko. Sunu Boroom dana ko fekk ci la mu bëgg, dana ko ci defal tawfeexam, ndax sunu Boroom moom mooy maye, waaye dara lu ci nekk rek da ko jaarale ci mbir, doog cay wàcce kéemtaanam. Yàlla Boroom bi subhaanahu wa taala defal ñu dégg ak topp, tawfeexal ñu, defal ñu saxaaratu abadiya ak xayra maraam. Ñu ngi ñaan koo xamante ni gan la ci chaîne bi mu abonné te partagé, ndax ñeneen mën see jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.